Xatab Gueye.
Mbokk yi, Ousmane Sonko ca Assemblée nationale moo gën a fës ci yéenekaay yi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Sonko ca Assemblée nationale wax na ci digganteem ak Jomaay. Nee na Jomaay taxu ko di liggéey, Sénégal kay moo ko tax di liggéey. Li xew nag ca Guinée Bissau ak Embalo mi fa similé ab coup d'état ñëw ci mim réew di Sénégal, mu ne loolu njiiti réew mi mooy ki ko moom, waaye nag day dëggal ni la xew ca Guinée Bissau ab combine la. Sénégal nag ak digganteem ak yeneenu réew yi, mu ne nag duñ seetaanati yeneen réew yi ñuy def lu leen neex, ndaxte nag àndu nawle lan war a ànd, maanaam menn réew moo xam ne day takk biiru Sénégal, Sénégal dina takk sa biir. Loolu nag di kàddu Ousmane Sonko démb ca Assemblée nationale. Nee na daal képp koo xam ne yaa ngi téye doomu Sénégal ca bitim réew, bis boo soxlaa ca doom ci réew mi, ñoom tamit dinañ ko téye, ndaxte moom Sénégal lay liggéeyal, liggéeyul pour Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di Libération na léegi mbiri leer na, ndaxte ginnaaw 8 novembre lépp leer na, ku ne xam na mu kan mooy kan. Ci li mu digge woon nag ni courant bi dinañ ko wàññi, mu ne lu mu yéex yéex janvier 2026 courant bi dina wàññeeku. Moom Ousmane Sonko ci Assemblée nationale wax nag ci dossier yi nekkee ci wàlluk yoon ak ñi fopp alalu mim réew di Sénégal. Ousmane Sonko ne waxul sax ñi mu àndal di liggéey, waaye rakkam sax ju mu bokkal bis bu lekkoon xaalis Sénégal, Ousmane Sonko nee na dinañ ko jàpp te dinañ ko topp. Mu ne la xew ca Guinée Bissau du lenn lu dul ab combine. Moo tax Sonko yéene kaay bi di Laas ne dafa débale, maanaam wax na lépp digganteem ak Jomaay. Waaye te li jëm ci rapport Conseil économique, social, environnemental bi ñu tudd Mimi Touré, moom bàyyiwu ci dara. Moom kooku lee di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko démb kay dafa dëggal boppam, wane leadership am ci yéenekaay bi di Yor Yor. Moom Sonko ne mandat bi mandat wu réforme la, waaye ten gouvernance ak rupture, lépp lu mu laaj nan ko def ngir tontu ci woteeg askanu mim réew di Sénégal. Assemblée nationale, Sonko tas na lépp, tasaare ko ci yéenekaay bi di L'Info. Mu ne digganteem ak Jomaay amul benn problème. Mu ne ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, jàmm rek moo dox ci seen diggante, jàmm ak salaam, ñi ngi añandoo, ñi ngi waxtaan, waaye te ñi ngi fexel li doxal mim réew di Sénégal. Ci mu ne nag wute ci wàllu politique mën naam, waaye bu dee réew mi moom dañuy ànd di ko doxal. Ci digganteem ak Guinée Bissau ak combine politique ba fa am, Ousmane Sonko dellusiwaat na ci naka noonu reddition des comptes yi ñu doon xaar nag mu réglé ko ak Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi di Le Soleil ne moom kookule di Ousmane Sonko nee na amul benn problème digganteem ak Diomaye, li leen ñor kay mooy doxal mim réew di Sénégal. Ci wàllu politique nag mun noon wute. Li jëm nag ci laaj yi nga ko doon laaj ci kanamu Assemblée nationale, moom Sonko nee na lépp loo xam ne war na ko ngir ñu doxal transparence, reddition des comptes ak souveraineté, dinañ ci taxaw. Mun a gouvernement bi mi ngi rafetlu taxawaayu jàmbaar yi ci mim réew di Sénégal, maanaam ci nu soldaar yi. Sonko nee na nan leen sargal, ay jàmbaar dëgg lan ñoom takku deru karange gi. Mu ne négociation yi dox seen digganteem ak FMI mi ngi jaar ci yoon buñ doyloo ministre des finances kii di Cheikh Diba. Li jëm ci wàllu njëgu gerte gi, xam nañ njëg li 305 francs la diggante 2024 ak 2025. Bourse étudiants yi yokk na, jóge ci 84 milliards ba ci 98 milliards, doon xaalis boo xam ne bu bari la buñ doyloo Daouda Ngom mi ñu dénk li jëm ci wàllu ko université yi ci réew di Sénégal, di ministre enseignement supérieur. Ci wàllu wér-gu-yaram ak ndaw ñi, lanoo jëfandikoo di ay planning ak ñoomin seen, di ay méthode de contraception, maanaam yooyu ñuy jëfandikoo te duñ mën a am doom ginnaaw ba ñuy séq ak seenug moroom. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne 100 boo jël 15 rek ñoo ci xam nan lañuy def ba bu ñuy sëy duñ am doom. Li mooy wane ne kon xale amatul.